Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum Sénégal lambda, asalaamaaleykum waa diaspora, asalaamaaleykum waa Sénégal ak der bu ñuul bi ma bokk, seen xarit, seen ànd jàmm, Laye Sankaris, le grand défenseur de Pakao. Mbokk yi, l'heure est grave. Soo leen gisee ma leen di waxee noonu, l'heure est grave vraiment. Jamono bu ñu toll nii doy na waar boo xamante ne ëpp na, jéggi na dayoo. Kon dañoo war a xam ne rek essa yi nii tembe tembe bii nii may waxee yéen, l'heure est grave en Casamance, l'heure est grave dans mon pays natal muy Sénégal njaay mi xamante ne suñu maam yi dañ ñu ko xeexaloon, ñu tuddee ko benn gaal. Tey benn mbindeef ak ay gàngooram ñoo ko bugg a aatimoo, ñooñu bugg a yàkkal. Te en 2011 di dem 2012, combat bu sénégalais yi bu 11 personnes taxoon ñu dee, ñooñu tey ñuy dellusiwaate tey tamit rassemblement boo xamante ne population bi tey tamit di ñu ko fàttaliwaat, di fàttaliku koo xamante ne bokkoon na ci xeex boobu, muy Macky Sall mi xamante ne gorewul, ab jaam la, gëmul boppam, parce que di bugg a aatimoo di yab sénégalais yi weesuwul loo xamante ne di bugg a faagaagal benn leader boo xamante ne moom nee ne buggut a gis kooku. Man toujours li may wax muy yéen waa Casamance, yéen jeune ndaw Casamance, nos mamans, nos parents, di leen ñaanal jàmm. L'heure est grave en Casamance. Jóg leen, comme ni ma koy waxee saa su ne, ngeen taxaw résister ba affaire bi fu mu munta yem, nañu résister. Kon dinaa leen xamal ne aduna du dara, gëm sa bopp rek moo fi ëpp solo. Kon ngeen déglu wax ji nii xamante ne waa ji bii waxoon lii, c'était en 2011. Ngeen déglu kaddu yu mu doon wax fii nii, fekkee kaddu yi dem ci yoon.
Non, dañu war a tegaat kàddu yi quoi, sénégalais yi dégg ko, président dégg ko, parce que président il faut mu dégg lii.
Li xew Mooy li wolof naan lii raam ci ñag bi la jëm.
Gars yi déglu leen.
Sénégal yëpp xamoon nañ ni Abdoulaye Wade depuis ay weer a ngi mu ngi ci ay pexe. Lu ne mu ngi koy def, yokk na soldo juge yi nekk Conseil constitutionnel, joxe na ay terrain, lu ne def na ko ngir ñu.
Déglu leen bu baax waa ji bii di wax ni, déglu leen ko bu baax, parce que man xawma tuuram. Déglu leen ko, xëy na yéen ngeen xamal ko seen bopp wala ngeen juger ko seen bopp.
Amul droit nekk candidat. Kon nag bu fekkee Conseil constitutionnel bi nga xam ne moo war a nekk le juge des élections xam loolu ba pare teg ci tànkam te moom dafay nekk candidat, ñun dañuy dàq loolu te duñu si ànd tey, duñu si ànd ëllëg. Te dàq nañu ko te danañ def suñu kem kattan ngir loolu du fi amee. Waaye gis nañu aussi.
Déglu leen bu baax, ab déglu.
Taxaw na tembe.
Ngeen déglu waa ji mii xamante ne xam nga tey moo ñu bugg a xañ suñu jàmm, moo ñu bugg a xañ suñu démocratie. Déglu leen ko bu baax.
Ñenn ñi ñu solo leen tenue, ñu sànni ay xeer ci place bi nga xam ne mooy Obélisque, andi fa situation de perturbation. Au même moment police daal di chargé, def ay chars à eau, tuur ndox mu tàng nit ñi, jaxase manifestation, violente nit ñi, gaañ nit ñi. Kon nag mel na nu moom ci doole la teg candidature am, doole la teg fas yéene foqar ci.
Déglu leen de, ab déglu laa leen wax. Déglu leen, ali n lamoyi kendeke faŋo de.
Comme moom léegi.
Ali ali tuloo yele, ali ye n lamoyi, minnu be n lamoyoo la. Ɲiŋ kendiŋo miŋ ka diyaamu teŋ, ali a lamoyi faŋ faŋ.
Adduna bi yëpp wax nañu moom nanguwul. Kon li ñu defee mooy ñu résister ñi nga xam ne démb barki démb suñu maam yi bi nooteel ñëwee.
A mara doolu ko Ousmane Sonko le foloo commencé ta ka a fo dindiŋolu ye jaa résister. Ŋa a mara ɲiŋ wo mu luntaŋo ne ti de. Ali a lamoyi ko, c'était en 2011.
Sénégalais moo fas yéene.
Ka duŋ 2012 o kono, 2012 o kono.
Toog fi, toog fi doomam, te dañu ne loolu du fi amee. May ñaawlu aussi li mu def. Ñëw nañu si bërëb bi ma ne police dugg na si kër, muy violation de domicile.
Ŋa a mara ɲiŋ tembo police buka wo ke. Police xam naa nekkuñu di def loolu askan Sénégal.
Par coup de matraque la ñu tojee vitre yi.
Déglu leen bu baax, ah.
Ñooñu yóbbu nañ leen ci clinique bi nekk wetu place de l'Obélisque. Loolu yëpp dañuy jël Abdoulaye Wade pour personnellement responsable. Lépp lu ci dal nit.
Kon tey luy am nii, kan mooy responsable bi? Lu ñuy teg doomu sénégalais yi, Di leen gazé, di lakk seen kër, di leen rey, di leen buntu xatal, di leen dóor. Kan moo waral loolu? Déglu leen bu baax gan gii nii.
Nous avons les moyens politiques d'imposer.
Voilà, comme guddi na, bàyyi leen ma xuus ci waxtaan bi. Voilà, yéen waa askan, yaakaar naa déglu ngeen gan bi di wax ni, yaakaar naa du ab sénégalais, yaakaar naa ab gan la bu jógee Asie mooy wax nii, parce que fekkee moom doomu sénégalais la, te fekkee moom moo ñu jiite tey, te muy jox leçon bi ci ab naatongam bu mu wuutoon ci boppu réew mi, kooku yaakaaroo ma moom war na am xel bii nii tey di dawal yu mel noonu, di ko répété waat ci 10 at yi nii, di ko répété waat ci ay doomu sénégalais mu ñuy yab, ci ay doomu sénégalais ñu leen di torturer, ci ay doomu sénégalais ñu leen di faagaagal, ci ay doomu sénégalais ñu leen di def lu leen neex. Ci ban jamono lañ toll? Looloo tax ma ne l'heure est grave. Ci tembe tembe bii nii nañu jóg taxaw. Lii affaire bi, comme gars yi tey nuñ ko waxee place l'Obélisque, affaire bi doonatul le cas de Pastef, affaire bi doonatul pour tous les patriotes. Patriote, ça ne veut pas dire c'est les Sankaristes ou c'est les Pastefiens. Non, non, les patriotes, c'est au nom de l'armée. Maanaam si foi bi la. Nit koo xamante ne yow sa askan moo la ñor, tu es un patriote. Foo munta bokkoon, foo munta bokk, parti boo munta bokk, patriote nga. Nit koo xamante ne day défendre ay valeurs, tu es un patriote. Nit koo xamante ne day défendre ab réewam, kooku patriote la. Foo munta bokk nag, laajuñu nga bokk Pastef, laajuñu nga bokk républicain, laajuñu nga bokk ci Ibu Ndafa wala feneen ak feneen. Salvador, man ma yokkaat toujours, ma ne leen moytul sa bopp. Salvador, moytul sa bopp. Ma joxaat leen benn révélation, yéen waa Casamance. Moussa Fall démb ci guddi heure yii nii dugg na ci biir Pakaaw fii nii. Moussa Fall, Moussa, général Moussa Fall, ma joxaat leen ay kaddu. Moussa Fall, ñi may waxal ñoom xam nañu bu baax. Moussa Fall démb mu ngi ci biir Pakaaw fii. Moussa Fall fajar tel de koo fekk Cap Skirring, parce que Pakaaw ji la jóge. Ñuy seetaan, ñuy abonné ci man, xam nañu bu baax fi may waxee. Duma tudd tuuru dëkk fu mu dem parce que samay naatangoo ñoo fa ne, mais en tout cas daal Moussa Fall démb ci guddi jaar na ci Pakaaw fii nii, te ñépp xam nañu. Yéen kilifa diine lay dànkaafu. Moussa Fall fépp fu mu jaar mu leen di jox lool ak loolu, lekk leen ko, mais bu leen ko ñaanal, parce que koo xamante ne abu buntu xatal benn nit, buntu xatal askanam, di rëy ay askanam, di leen boom, kooku di ko ñaanal, yaak moom ab benn atte ngeen war a am. Que ça soit clair. Yéen ñii koy ñaanal xam ngeen seen bopp. Mbaadiwun kunu Moussa Fall be Pakaaw banko kanja ñin tembo tembe tembe Moussa Fall tarta janne min ya si Pakaaw jam mobe o lonne. Moussa Fall ni watara ka fenne bonde ka di Yàlla atul khalifol min yalon albe sirim banko kanja walla morol ala ko do domo mel kana duwaay, parce que Moussa Fall bijanna bala banko tora kan kili. Moussa Fall le ka mol fa fula. Moussa Fall le man la fi Ousmane Sonko la saba. Moussa Fall ko Sénégalais ta kayro jela tankate bijan, parce que din kilin ne be Moussa Fall bulu. Moussa te bali fa sotono la moy hadamadiye. Moussa Fall ñol fatala ko dole yatinna bii bijan ñin suba junole a bota ñin wulol kono jang ay Cap Skirring rejoindre. Moussa Fall be actuellement à Cap Skirring parce que anin pro ñantala ñoo jala je. C'est des révélations kamin di Yàlla ten sain sain, comme toujours nga min faale. C'est des cas yoo xamante ne colon noon ni nga bilo nga di Yàlla aliyami ni min sa minnu a jiyo yami min ta minnu yaatu ji. Waaw, aliyamoy de nsi wole fono ale ale hakotu nsi wole fono ale aliyen lamoy par hakkilo la fan fan. Moussa Fall ñol ñoko nalieje dawda ali dénoncer, parce que mollo min yaali man banko arrangé wuñu réew mi jamono jii nii. Ma joxaat leen beneen révélation. Moussa Fall jamono bu mu jógee biir Pakaaw fii dafa rejoindre Cap Skirring fajar. Jamono bu ñuy ne de 5 heures à 6 heures, Moussa Fall mu ngi Cap Skirring.
Kon Sénégalais yi war nañu xoolaat suñu bopp. Ñun Sénégalais yi, ñun Casamançais yi, war nañu xoolaat suñu bopp. Képp nit koo xamante ne day buntu xatal askanam, yow waroo koo jëlal kurus, waroo taxaw di ko ñaanal, parce que yennay trop c'est trop. Parce que kuy sa noon, gis nga lu xuri sa noon mun na laa laal, lu xuri sa noon mun na laa xuri, lu laal Mauritanie mun na yegg ci Sénégal. Kon nañu moytu bu baax. Tey ñu bari ñu ngi kontaan Ousmane Sonko ñu faagaagal ko. Tey ñu bari ñu ngi kontaan Ousmane Sonko ñu rey ko. Tey ñu bari ñu ngi kontaan Ousmane Sonko ñu condamné ko mu bañ a bokk ci élection yi. Ngeen di génnee seen bëñ di reetaan, loolu du jàmm. Xam leen seen bopp, ngeen jël seen matukaay. Lii c'est le combat, comme Malick Gakou, mon grand frère, nu mu ko jógee di ko wax. Ñooñu yëpp man duma leen gëm. Lu ñuy wax noonu yëpp, soutien, soutien, nangam nangam. Ñi ma ci gëm ci langue politique bi bariwul, parce que dama xam ne ñu ci ëpp ay baadoolo lañu. Gis nga, nee naa leen politique Sénégal toujours maa koy dànkaafu fii nii. Politique Sénégal baadoolo ñoo ci ëpp, parce que gëmuñu dara, gëmuñu seen bopp, gëmuñu seen waajur yi, gëmuñu kenn. Ñoom lu ñu gëm mooy maanaam ngir alal. Kuñ ci jox fii nii alal, da ngay jaay sa ngor wala suwet nga jaay loo xamante ne wa maa la gën a gore wala ñàkk a gore di, parce que nit la ñu ñoo xamante ne tekkiwuñu dara. Te fan yi yëpp gars yi ñu ngi def réunion. Ma joxaat leen benn révélation: ñu ngi defaat réunion de cellule de crise, ay réunion de cellule de crise yoo xamante ne ñoom ku ci bokk ci réunion boobu, ma tuddal leen tuur yooyu yoo xamante ne ñoo bokk ci réunion yooyu. Nee leen ma benn: général Moussa Fall ci la bokk ci réunion boobu, muy fan yi yëpp Moussa Fall ci la bokk, Ismaïla Madior Fall ci la bokk, Antoine Abdoulaye Diome ci la bokk ci réunion boobu, maître Aïssata, sama yaay ju ñàkk vitesse boobu, Aïssata Tall Sall ci la bokk, muy kooko yor wàllu étrangère bi, ci la bokk ci réunion bi. Ci ñu bokk ci groupe faagaagal Ousmane Sonko bi jamono ji, Moustapha Diakhaté ci la bokk, ak magistrat yoo xamante ne tekkiwuñu dara ba dara booloo jeex, bugg a faagaagal pro jamono ji ñii ak Abdoulaye Daouda Diallo. Ñii ñoo bokk jamono bii ni mooy réunion cellule de crise, mooy fan yi ñu weesu nii, fan yi, ñetti fan yi. Jamono bii du ñuy tëdd, jamono bii da leen di fekk ñuy réunion pour nu ñuy fexe arrêté Ousmane Sonko à Ziguinchor le dimanche. Macky Sall préparé na la ay commando ñoo xamante ne ñoom ñoo war a dem jëli ko, que ça soit ñu ci bokk ci Gambie, muy la GIGN ci lañ bokk, waa BIP ci lañ bokk, ak yeneen nit ñoo xamante ne dañ leen former spécial. C'est des commandos yoo xamante ne dañ leen former comme ay commando nervi. Maanaam ñooñu ñoom ñoo war a dem arrêté pro à Ziguinchor. Te ngeen bàyyi seen xel, yéen ñi xamante ne da ngeen bari carrière ba buntu Ousmane Sonko, yéen jeunes yi déterminé. Man loolu laa mën a wax, da ngeen war a déterminé, ngeen taxaw déterminé tembe tembe. Maire Ziguinchor yi, génn leen ngeen dem jàppale pro. Jeune Ziguinchor yi, génn leen ngeen dem jàppale pro. Suñ koy jëlee foofu, na dem jël boo xamante ne xam nga jël bu leer nañ lay doon, que ça soit suñu camp côté du peuple bi, que ça soit ko l'armée ba. Mais en tout cas daal, lépp li ma leen di wax, nee naa leen ñun amuñu problème avec l'armée sénégalaise, amuñu problème avec la police sénégalaise, amuñu problème avec la gendarmerie nationale. Ñun quelques nit la ñu amal problème, c'est le général Moussa Fall benn, Ismaïla Madior Fall ñaar, les Moustapha Diakhaté ak yenn magistrat yoo xamante ne amuñu matukaay. Am na magistrat yoo xamante ne ay naafek lañu, magistrat yoo xamante ne ay góor jigéen lañu, magistrat yoo xamante ne tekkiwuñu dara ba dara booloo jeex ci même réew. Lépp luy sale boulot, ñoom seen loxo ci yooyu lañu koy def. Kon jël leen seen matukaay, ngeen dem fanaan foofu. Añ su naree jot, nañu leen toogal foofu ngeen toog. Li ma leen di wax ni, c'est des sources yoo xamante ne c'est des sources yu wóor. Général Moussa Fall mu ngi Cap Skirring di xaar pro. Ñaar mbir la li ma leen di wax, c'est des révélations. Ñaari mbir la.
Balaa ñu koy yóbbu, dafa war a gisee ak pro accord yi ñu fa war a waxtaanee. Su d'accordul pro, maanaam su d'accordul, dañ koy jële cërkit jàllale ko.